Bokkoon ci ñi gënoon a bañ président Macky Sall ca booba. Ndax ñeenti yi gor suñ ko tegal ci taabul, su dee bëgg nga sa réew, war ngaa xeex ngir sa alal delsi, war ngaa xeex ngir rey gi ñuy rey askan bi, bu dee moom la bu mu amati. Nañ ma déglu. Yàlla dogal ñu xeex a xeex a xeex a xeex ba jël réew mi, ñu xeex a xeex ba jël réew mi. Bi ñu jëlee réew mi, ñu am luñ tegoon ci loxo sénégalais yi. Lañ tegoon ci loxo sénégalais yi, ñu jàpp Farba Ngom dóor ci kaso gi, jàpp ñeneen ak ñeneen dóor ci kaso gi. Waaye Alioune Sall miñ ne woon moom sàcc na suñu pétrole ba jaay ko 400 000, samay 400 000 ma bokkoon ca, gisuma ba tey ñu laal ko wala ñu oolu ko. Jamono di dem ba Alioune Sall waat ci kaamil ne moom jëlut askanu alalu askan bi. Ma ne man bu fekkee nag li ñuy wax alxalbu salim, muy xol bu set, mi ngi ci man te may nekk nitu dëgg, te bañ a nekk nit koo xam ne damay nekk koo xam ne lu neex nit rek laay xool, xooluma lu neex Yàlla. Man naa féq la. Man nag damay wax ñaari anam. Dama am porte boo xam ne porte àdduna la, am porte boo xam ne xaybu la. Inna Allaha ya'lamu xayba samawati wal ard. Yàlla moo xam ne tënku ci asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, waaye dana ko xamal nag ku ko soob, parce que faalun lima yurid, dara safu ko. Yàlla moom nag moo ubbi lenn ci porte yoo xam ne kumpa la ci ñenn ñi may seetaan. Am lu ma ca xamal tuuti, ma xam ko.
Loo ci xam, lan la ci?
Mooy nag dem nañ ba ci biir, ñu ne sénégalais yi Farba sàcc la, te Farba ma ñu waxoon sàcc la ba dindi yëre mbubam kiiraayam, ba tey tegagul ñu ci taabu ji lam sàccoon, bàyyi ko mu génn. Kon dañ koo tooñoon. Dëgg ci laa ne man néew ma ci lu neex nit.
Yow rek la ñuy déglu, Niass.
Ñu ne déetawaay, ñu ne Alioune Sall sunu 400 000 ba tey óoluñ ko. Kon Alioune Sall man tooñoon naa ko, na ma baal. Beneen bi ci desit mooy ñuy xeexal ay gor, di xeexal ay nit bañ téye leen kaso, ñu continuer ñun di xeex ngir ñu génn kaso. Ñëw nañ Sénégal set gii def ci ay point de presse ba sonn, di attaquer président Macky Sall ngir mu bàyyi président Ousmane Sonko, ngir mu bàyyi Diomaye. Bañ teg ci Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xam ne ci Modab la bokk. Keroog fii lañ doon defee point de presse bi ne nañ ko bàyyi. Ma bokkoon ci ña jiite loola. Tey la jamono neex nag, wax yomb, waaye gor ñi ak ñu am fit dëgg. Ah, yaakaar naa wax mën naa yomb nag tey ak toog ci plateau yi. Waaye am na ñoo xam ne 2021 lañ dugg Pastef, te ba Adji Sarr, problème Adji Sarr génnee, dañ doon chargé Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko moo ko def. Tey ñi ca ëpp ñooñu lañ jox Pastef ay privilèges, ñuy taxaw, ñu jël ña nga xam ne nii ay gor lañ woon, ña doon xeex ci moment ba mu jafee, na leen yéen topp leen.
Dogguma la. Am
May ma bu ma dog, dimbali ma rek, damaa ne fu am solo, yaa Moussa.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Léegi Macky Sall di ñëw ci réew mi. Léegi ma laaj ci laay ñëw.
Ay ci wax.
Ñu ne lu tax Macky Sall war a dugg ci réew mi? Macky Sall, ab xaju Macky Sall sax bu bëggoon a dugg ci réew mi, kan moo ko teree dugg ci réew mi? Macky Sall di sénégalais.
Ah, mais ñi wax am nañ seen argument.
May ma rek.
Nañ la li tax bëgguñu mu dugg ci réew mi.
Kenn amu ci droit. Danaa la ñëw.
Xanaa dégg nga Guy Marius Sagna.
Danaa ñëw. Guy Marius Sagna mi wax loolu ñoo bokk nekk Pastef, mais man damay indi ay argument yoo xam ne kenn mënu ko daj.
Ah, yow rek la ñuy déglu kon.
Mooy dañoo jàpp président Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñoom ñaar ñu dem toog ak Macky Sall, négocier ak moom.
Protocole.
Waaw, te amuñ ñun suñ accord, ñun ñu leen doon xeexal.
Tàgguñu leen.
Déedéet, tàgguñ benn sénégalais. Après, déglu ma bu baax, après bi ñu génnee, le président Ousmane Sonko ne am na nañu waxtaan, am na luñ juboo, am na yuñ juboowut, am ci ponk yum wax lañ juboo. Déglu ma bu baax. Léegi ponk yam wax lañ juboo, dégg nañ ko. Léegi yañ juboowut lañ bëgg a xam. Bala ñoo ñëw ci ñëw Macky Sall, yañ juboowut nag mooy bu fekkee Macky Sall da leen tegaloon condition ne leen danaa leen bàyyee réew mi, ngeen génn campagne, ma ñàddal leen Amadou Ba, bi ngeen génnee campagne jël réew mi, ngeen bàyyi ma, man damaa am soxla bu gën a kawe nekk ci réew mi, waaye damaa am soxla ONU wala damaa am soxla leneen ak leneen, ngeen jàppale ma ci. Su fekkee condition yi loolu da ca bokkoon, kon Diomaye, président Diomaye warut askan bi waru wala warut Ousmane Sonko ba tey. Président Diomaye nag ak président Ousmane Sonko, pour ñoom ñaar ñu xam kan moo ci war sa morom, il faut que ñoom ñaar ñëpp ñu déglu seen version. Mooy protocole ba la ca xewoon. Bu fekkee moom la Diomaye di doxal nii ba tey, kon Diomaye warut.
Mais Ousmane wax na.
May ma tuuti rek, may ma rek, parce que mooy bu fekkee dañoo àndoon, ñoom ñaar déggoo ci nañ bàyyi Macky Sall, suñ ko bàyyee jox ko suñu avion mu génn, suñ ko bàyyee ba jox ko suñu avion mu génn ba pare nag, may nañ ay nitam ñu yaataa yimbe ci réew mi nu leen neexee, te ak lañ leen doon wax ak lañ leen doon chargé ak alal dañ waxoon ñu sàcc nañ ko, kenn du leen ci topp. Bu fekkee loolu lañ déggoo woon, kon waru amagut ba tey, ña nga ca lañ nekkoon ñoom. Léegi nag mu des sur condition.
Waaw, ban?
Mooy il faut que président Diomaye génn wax wala mu ut ku ko génnal wax, ñu xam protocole Bañ defoon Cap Manuel, lan lañ déggoo woon? Yañ déggoo woon rek, bu fekkee Macky Sall ca la nekk déroulé ba tey, Macky Sall tooñuñu. Mooy man danaa leen bàyyi réew mi wala nangam, après nag danaa duggaat ci réew mi. Mais pour ma duggaat ci réew mi, il faut que ñu organiser ko noo xam ne kay nekk ministre de l'Intérieur, kay nekk ministre de la Justice, du bokk ak ñoo xam ne ni ñu jege Pastef lañ, ba bu ëllëgee ma ñemee dugg ci réew mi, génn ci réew mi. Président Macky Sall tooñul, président Diomaye tooñul.
Ah, Macky Sall ngoog de.
Léegi mu des sur condition.
Waaw, mooy
Muy président Ousmane Sonko, gannaaw bi protocole amee ba pare, dañoo àndaat ak ñoom encore dem campagne ak askan bi, ne leen nag dañoo soxlawaat Assemblée nationale bi. Su ngeen ñu joxee Assemblée nationale bi, am na lu ñuy wax loi amnistie. Loi amnistie bi dañ koo bëgg a dajji.
Amnistie.
Ah ah.
Amnistie.
At am.
Amnistie.
Waaw, mooy loi baara yëgoo rek ci gàttal. Waaw, mooy lu ñu waxtaanee ba déggoo ko wala nangam.
Ngeen de, bu ngeen ñëwee dina bokk ci loi.
Waaw, fa laa jëm si. Léegi bu fekk ñu ne dañ dajji loi amnistie bi, danañ leeral 80 quelques personnes yi ñu rey ak ñi leen rey ak loxo ñi takk deret. Ñu takkuwaat ba dëgër nag, àndaat ak ñoom, ne leen ah, lii kay jar na campagne. Campagne nañ leen bañ jël assemblée bi. Léegi président Diomaye mooy président de la République du Sénégal, moom état la jiite. Président Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale, moo yor cent nangami quelques députés. Léegi pourquoi dajjiwuñ loi amnistie bi, xool suñ xale yi? Man sama jarbaat dañ ko rey.
Waxoon nga ma ko fii.
Sama jarbaat dëkk Thiamène wala dañ ko rey. Biñ koy dóor bal rond point 26 bi, maa ngi taxaw. Waa lii yëpp bu fekkee taxaw na tey, ñu ne dañoo war a ñëw ci dëgg, xool lu neex Yàlla, ba ñu xool lu neex benn nit. Mooy tey assemblée bi nga xam ne jox nañ ñu ko te joxee ñu ko doole. Ñun au lieu amatul lu ñu xaar foofu ci Diomaye. Su loi yi te li ñu voté nii yëpp muy indi coow, am na loi yu ko gën a puissance yu ñu campagne woon askan bi.
Lu tax deful?
Mooy dañoo campagne woon askan bi ne leen loi borom ñaari tur yi nañ ko leeral. Loi boobu jàll na, leeral nañ ko, d'accord nañ. Ñu sant ci Pastef, ñu sant ma, sant ci sama bopp, parce que dama cee campagne Pastef wax ci. Su amutoon tey, ëllëg du ma ñemee toog fii. Beneen bi ci desit mooy bu loolu weesoo, xale yi leen doon xeexal bañ rey leen, ñun ñoo yor majorité Assemblée nationale. Pourquoi boobu ba tey dugalaguñ loi bi dajji admission bi, ñu leeral la ca xewoon, ñu xam li xew, qu'est-ce qui se passe, ñi rayoon, ñi defoon? Waaw, loolu yëpp amul. Macky Sall benn loi topp ko ba tey, amul benn loi buñ teg ci mbaggam. Waa léegi ku set wecc yaa Moussa, yow mii tey defoo dara, man defuma dara, ña tëdd camp pénal def nañ, ña tëdd camp pénal lu leen tere mën a génn ñëw fii du def? Yow lu la tax mën a génn di doxe du ñàkk a def. Waa léegi Macky Sall defut dara, bu dee def na, ñun ñoo campagne askan ba leen Macky Sall def na. Li tax Macky Sall def na mooy jox leen ñu assemblée bi. Bu ngeen ñu joxee assemblée bi, danañ leeral lépp. Ñu jox ñu assemblée bi dans 2 ans, waxuñ lu jëm ci loola. Ba Macky Sall am fitu duggaat ci réew mi. Ñu taxaw ne Macky Sall warut a dugg ci réew mi, dañoo yeb nit ñi.
Mbaa du fa jaaree laaj.